Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Na rapide. Cheikh Omar, foo toll?
Ma wax ko ci micro bi.
Yéen a ngi sur Dakaractu.
Fii ay nit yu baax a fi nekk.
Waa ndeysaan.
Pare nga naa.
Góor a soog a ngi taxaw. Nijaay ji. Aada booy ba wala ngi taxaw maam ji. Mën nuyoo ah. Gars yi ñu départ. Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk internet yi. Ñu ngi leen di nuyu ak foo leen mën a nekk rek, bàyyi ji di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Tey nag ñu ngi Parcelles Assainies. Ku ne xam na ne olof a ko wax lu def waxul waaye di njàmbat.
Dëgg la, Babacar.
Fi mu nekk nii problème bi mooy Youssou Ndour ak Tal géeméer bi. Tey nag ñu ngi ci kër géeméer bi. Waaye problème bi mooy li neex mooy boo ñëwee parcelle, maanaam da ngay gis unité bi ñu waxoon ci tubaab, daa mel ni ñoom moom la ñuy dund, ñoom mbër yi. Parce que tey bu Modou Lo ñëwee ànd ak ñoom Gora Sock ëmb ko, yaakaar naa loolu neex na. Loolu faw ñu koy wax, lu rafet li faw ñu koy feeñal. Waaye nag Géejawaay itam xam naa ne kenn demul ñu des, ndax mën nañu bés lool. Waaye nag dañuy dugal suñuy question rek. Jiili.
Waaw, Babacar.
Tal, ma bàyyi la nga nuyu, ziar nañ la, bëgge la, ñaanal la jàmm, sàkk ko ci yow.
Waaw, di wax bismillah, auzu billah, waane yàlla, jërëjëf Serigne, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Allah, di sant njabootu Paaleen gi. Waaw, loolu nag xam nga di sant, maa ngi sant ñëpp. Di sant Baye Mbaye, di sant Mbaye Tiwaawan, di sant tam xam nga waa Yoof yi, xam nga ñëpp daal. Waaw, xam nga rek man tout tànk laa, xam nga damay sàkku ñaan rek. Waa maa avant tout nag maa ngi jégalu dëkkandoo yi. Parce que bu ma xewlee ñoom dañuy sonn quoi, wax dëgg yàlla. Parce que man fii laa defee lépp. Waaw, fii sama territoire la quoi. Waaw, fii laa defee lépp, mais maa ngi jégalu dëkkandoo yi ak ñu ma dëkkal, sama waa kër yi. Maa ngi jégalu ñëpp parce que booy booba la ñu ngi France buntu gàlla bi. Joxuma leen añ, joxuma leen ndékki, joxuma leen reer. Xam nga amaana man aw ma seen fay. Ñi may àndal ñëpp aw ma seen fay. Mbokku taalibe yi aw ma seen fay quoi. Di ko waxaat. Parce que man xam nga rek man mooy loolu, jàmbaar laa si biir jàmbaar yi. Man amaana maa nekk si làmb nii di neex ma nii rek. Mais man du ma xama du ma pour sax fii. Bilaay walaay, lu ma am te bokk ma ko ak ñii, yàlla moo ko suñu borom may si kaw suuf. Kon man yàlla naa ko ne dundee nii. Parce que man ñii danoo jàpp ba léegi bàyyiwul. Lu may wax chaque jour rek, soxla ma milliardaire, soxla ma millionnaire. Man ne am mbokku taalibe di waxtaan ak ñoom rek sama xol di feex. Leneen lépp mooy loolu. Amaana xama rek. Waaw, yàlla na yàlla musal cat ak làmmiñ ak saytaane ak xaalis ak jigéen kese la ñuy ñaan. Yàlla na yàlla musal si loolu. Waaw.
Macha Allah tal, waaye Talfa, loolu lépp nga ñaan am na solo, li nga wax am na solo, mais mu mel ni ñu yaa ngi jëm ci bés. Le premier mai ngay bëreeg mbër moo xam ne ku la ne yaakaar naa du mbër mu ndaw, parce que Youssou Ndour ku ne xam na ko, doomi mbër la ne ci keppaaru mbër. Maanaam bi nga jógee Géejawaay daan mbaytin, nga dugaat Géejawaay, ñu jox la Youssou Ndour. Youssou Ndour nekk koo xam ne dama naan gros morceau la, ndax bërki démb moo freiné Mor Kankang mastam fekk defet. Yow itam defe naa yàlla nga lay musal amagoo defet. Nga jël adversaire bu tol noonu ak Youssou ni mu ñemee géew ak ni mu nekkee mbër. Tal, tey buñ la laajoon sa diggante ak Youssou Ndour gii nga jëm, maanaam actuellement ni mentalement ak ci wàllum physique ak doole bëre, ndax am na luy tal di maanaam tal pare na ci côté yépp? Question boobu laa lay laaj man.
Waa xam nga yu moom mooy loolu quoi, man du ma pour fii, li may wax rek, man dama opté roi des arènes, andil ko waa Parcelles, xam andil ko waa Cambérène ak waa Mbawar. Waaw, parce que comme que ñoom ñoo amagul roi des arènes, bëgg naa ko dugal foofu incha allah bu soobee suñu borom. Waaw, parce que ñi ma nekkal rek doy nan maa ak sama ndijaay góor, maa ak sama maam Arboy bool, xam nga ay jeex jaam moo rëg-rëg, xam nga franc bu ndaw, ñoo ñëpp ay mboor mboor na, parce que deret bi moo ñu ñor, ñoom du yàgg ban bëre. Te xam nga danoo yéenante jàmm rek, war na Serigne Fall, danoo yéenante jàmm. Waaw, ñun ay doomu mboor ren quoi.
Mais doo ñëw ci Youssou Ndour, adversaire bi nga am, adversaire de taille nga am.
Non, li ma war a liggéey lépp liggéey naa ko, ñu ma war a xam nga encadré sama ndijaay, xam nga Modou Lo, Papa Sow, Franc, xam nga Garga 2, Dame Sène, xam nga Belende, Mbacke Faye, xam nga Begaay, xam nga Ñang Giro, ñëpp su ma limee rek damay juum, ak écurie Dóor Dóoraat bi ñëpp, ak kosu yi ku si ma la Lato Suga jaay ama fayam, ku si ma la Batika, ku si ma la Ousa 2, ñoo ñëpp ama seen fay.
Bu la mën a jaaxal le premier mai,
Non, lamb du bagage quoi, lamb affaire góor yàlla la jixaat.
Maanaam bëre bu ma nee bagage, bagage su bëre ak bagage su xeex ak bagage su doole.
Déggoo lu ma la wax, fii sama territoire la, fi ma fekk nii. Ma ragalu ma bëre, ragalu ma xeex. Lu mu fi indi rek fekk lu ko gën a pire, lu ko gën a teng, gën koo dof.
Ah. Ah.
Ah, déggoo ma yow.
Waaw, yaa ko man. Wax ko loolu, yaa ko man fuuf, du benn.
Incha allah, yàlla noppi na quoi.
Du benn.
Youssou lu mu andi rek fekk fa lu ko gën a dëgër koŋ.
Yàlla na yàlla suturaal wala premier mai may ñu ndam lu sedd guy, incha allah.
Acca gars yi. Waaw, acca vas-y, bàyyi ko mu laaj, bàyyi ko mu laaj, demal. Non, bàyyi ko rek mu laaj ba micro baa ngi ñëw.
Mbër, li ma la doon laaj mooy sa jàppante nga xamante ni mooy Youssou Ndour, te ku xam Youssou Ndour xam ko ci mën a bëre, ku xam Youssou Ndour xam ko ci bandi géew. Boo leen jàppantee yéen ñaar, yow lan ngay nar?
Luy bandi géew daa am bandi.
Ok.
Géew dafa am bandi ba bis ba incha allah, ba xam géew daa am bandi wala amul bandi.
Da laa bëgg a wax yaa ak moom ko sañ-sañ ci géew.
Non, loolu laneen la quoi, ay vrai sañ-sañ moom. Tenoo rek sëñ Fallou, man geer naa ko fu ne.
Ah.
Tenoo.
Acca vas-y rek, nañ ko kii rek mu gaaw ji li acca.
Jërëjëf. Talfa, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Parcelles gépp, nuyu waa Cambérène. Da ngay bëre combat bu rëy, mbooloo mu baree baree bare bare génn gunge Talfa. Bis bi dayo bis bi ni mu toll ci Talfa, est-ce que Talfa xam na ko?
Non, loolu du problème quoi, man bëri naa, déggalu ma la, man dama jaar géew bu xamante ni ragalu ma bëre quoi.
Mhm.
Bëri naa lamb sem, bëri naa mbapatu koñ, bëri naa lépp.
Mhm.
Waaw, Talfa moom ragalul géew quoi, ragalul loolu quoi.
Mhm.
Ak ñi ma encadré quoi, sama deret ñëpp ay dañuy bëre.
Mhm. Mhm.
Sama deret xale yu ndaw yi sax boo leen laala ñu bëre, loolu nag mbir suñ borom la.
Mhm.
Waaw, amaana sama ndijaay ba léegi. Waaw, sant yàlla rek.
Mhm. Da ngay bëre koo xamante ne dalaa ëpp expérience, jiitu la ci làmb. Youssou Ndour ku ne xam na ni bëri na ak ay ndaanaan ci biir làmb. Yow nag yaakaar naa ne ñu baree bare bare nee nañ Talfa combat bii lañ koy jàpp, combat bi lañ koy nangul, combat bi la ñuy gëm ni xawee naan ko joxal njaay jëlal.
Waaw, incha allah ba le premier mai.
Youssou Ndour laa la wax, jàkkaarloog moom.
Waaw, sëñ Fallou ama
Waaw.
naa làmb xamuñu te dama bëgg ñu xam ma. Làmb daa bari ay bërekat te amul mbër, man si mbëri laa bokk, maag sama maam jeeg sama ndijaay.
Mhm.
Amaana nag waaw, lépp mbiru suñ borom la.
Mhm.
Waaw, yàlla wax.
Mun nañ ta fekk Talfa taxaw ak Youssou Ndour suul tànk jàkkaarloog moom.
Sëñ Fallou ma ñëwee si na xam lu ma indi quoi, di ko ndellu quoi.
Mhm.
Mais après su ma ko géemee maa ngi dégg yeneen bër di këlëm ba le premier mai incha allah ñoom ñuy këlëm.
Mhm. Waaw. Ah.
Su ma ko géemee nan taxaw dëggal seen bopp, asuma seen responsable. Waaw.
Fils de Balla moo wax.
Xaw ma sama xaw ma Paul.
Ndax dama ko jëli.
Non, lu jëntu ma kenn man.
Babacar, Babacar, may ma rek benn question. Babacar, may la ma rek benn
May leen ko benn rek, mu ngi ñëw.
Dama dem jëli Fils de Balla, mu wax ni combat bi diggante moo Gora Sock, fi mu jaarale Gora Sock foofu la la Youssou Ndour di jaarale, ndax ginnaaw Sonko mooy Jomaay, moom mooy Youssou Ndour. Gora Sock, ma ne ko Gora Sock mooy Talfa. Est-ce que loolu mu wax noonu bisu làmb ja Talfa mu ngi koy defaale ci boppam?
Non, def ma ko sama bopp quoi. Mais moom lu jëntu ma ko doxaale ñoom ñoo ma ñoom kay nan ñeme taxaw.
Mhm.
Loolu ma la wax. Borom jaal mooy ñëw ak mbamb bi. Suñu borom moom dégg naa lim këlam lépp.
Mhm. Mhm.
Mais su ma géemee ki incha allah moom naa suma ay responsable am rek xas na ba dugg si guuta bi.
Mhm. Mhm.
Waaw, na xool sama rek. Déggoo ma, xaw ma daal maa ngi dégg mbërëy di ndellu daal.
Fils de Balla lay waxal de.
Ah.
Man doxaalewu ma leen sax. Bii du yooyu de. Waaw.
Gars yi may la mu wax.
Demal, acca demal ba
Ñëwal, waaw, ñëwal, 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 ñëwal.
Waaw, Talfa, ñu koy laaj ni que dafay boo xam ne nii dafa am ay doomu ndeyam, ay nawle bi si bëri. C'est la première fois Talfa di génn, Niang Ballo doomu ndeyam war a génn, waaye ci loolu it seen grand Franc war a bëre. Bis boobu noonu mu leer ne Parcelles, Cambérène kenn du des. Une première ci carrière Talfa, est-ce que loolu du def pression ci Talfa si li nga xam ne ni noonu la doon abordé ay combat am sa
Macha Allah, lu am solo.
Waaw, amaana xam nga ñooñu ñëpp maa lay ñaanal ndam quoi.
Mhm.
Ñëpp maa lay ñaanal ndam, mbëru Parcelles yëpp.
Mhm.
Mais man maa ngi sama bopp quoi.
Mhm.
Waaw, daa am lu ma dëgmal.
Mhm.
Xam nga, xam fi ma jëm.
Mhm.
Waaw, xam li may xaar.
Mhm.
Parce que man du ma pour fii li may wax rek.
Mhm.
Le premier mai incha allah bu soobee suñu borom muy maye gars yi nañ xam loolu.
Mhm. Mhm.
Waaw.
Mbër bi ngay bëreel ne moom dafa aay ci mbër boo xam ne ni amagul defet. Ñi amagul defet lim na ci benn, ñaar, ñett ba ñeent ne tey Talfa mënul ñàkk. Faa ma jox ko première defet am.
Bii du moom. Ah.
Est-ce que Talfa la mu daa abordé ay combat Abordé lambam ñëpp xam nañ ni su arbitre sifflé jàmm jeex na.
Li may wax rek, Man li may wax rek, li may andi,
Xaar loolu ba tey wax.
Doxal Thier, doxal.
li may andi, li may andi du ma ko wax kenn, li may andi du ma ko wax kenn.
Non, Thier.
Mais bu arbitre sifflé ba génn suñu diggante, li muy dellu di ko wax waa Géejawaay na leen ko jox. Géejawaay gi mu dëkk maa ko ëpp ay supporter fuuf, mooy dawal salat Géejawaay yëpp, marché xel kom maa ngi woo ñëpp, ma fi yaa Babacar Malika bi, maa ngi woo ñëpp waa Géejawaay, bàyyiwuma fenn Géejawaay, parce que man mbokku taalibe laa quoi, jàmbaar laay dund ak ñoom.
Déet waay.
Man su ma la gisee nga ñëw sama koñ, dañuy mën a ñëw bokk ay baay. May am te bokkuma ko ak doomu aadama ak néew doole, yàlla boo ko ba ma dara soo nit bu ne moom laay nekkal ma ama suñu borom la. Waaw, parce que làmb parce que nekkee milieu moo demee noonu quoi. Mais sama yaay di ko waxaat, jàmbaar la. Sama yaay dama ko bëgg a dugal si kër barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Sama yaay ak ñi may àndal, su ma ko suñu borom mayee, barki Sëñ Fall ñaa leen dugal si kër. Ñi may àndal su ma amee te jëndalu ma leen ay kër, bugguma ko woon wax sax, mais yàlla boo ko suñu borom may kon te si yàlla lamb laa ko yaakaar te dama koy am incha allahu rabbi. Waaw.
Mais man li ma lay laaj, parce que ci tëj lañ toll fi mu nekk nii, yaakaar naa ne bu sa combat bi mujjee daa mel ni tey da nga xaw a yokk tuuti masse bi. Adversaire bi moo tax Talfa xaw a yokk masse bi. Est-ce que masse bi yokku nii ndax Talfa nekk na ci à l'aise pour bëri ci ak Youssou Ndour ci fi ngeen di bëree nekk gannaaw?
Man non, man moom yooyu doxaale ma ko quoi, wax dëgg yàlla, te parce que man guddeeg bëccëg samay supporter ñeneen sax dañ ma koy seedeel. Nee na ma Talfa boo ko fekk day takk suuf. Amaana man noonu laa mel quoi, parce que man xam nga samay gars laay nekkal, dew ma fenn. Mais tamit encore une fois di ko waxaat, Grand Yoff aw ma seen fay. Ku si mel ne xam nga sama turandoo gamer bi aw ma fayam, ku si mel ne Zos, ku si mel ne Maki, ku si mel ne Zil, xam nga waa Grand Yoff ñëpp daal aw ma seen fay quoi. Waaw, yàlla bari na sutura quoi, man ak ñoom du làmb waaw.
Aja wuyul Mbaye Babacar.
Ay ca mbër, ñu ngi lay bëggee di la ziar, di ziar waa Parcelles yëpp. Dañu gis avant ngay tuus léegi ngay tuur ay xéewal di jooy. Ñu bëggoon xam lan moo xew. Moodu mi ñëw la xa mbëri Parcelles yi ñu toppee sa gannaaw la wala qu'est-ce qui se passe? Lan moo waral jooy yi?
Non, du lool sax, du lool de. Xam nga rek sama mbiru bopp la ak ku xam ne daf ma jege woon trop. Waaw, ñuy nekk guddeeg bëccëg muy àll xarit dem na dem si yàlla si yàlla na ko yàlla xaar àjjana te yeexee ñu mënu ma wax sax si moom.
Moo nekk nii.
Kooku ak Saliou, Saliou rakam,
Kii yaay yaayam baay dañ koy tabaxal kër de. Barki sëñ Fallou kii.
Saliou, Saliou rakam.
Yàlla baax na, yàlla
Àlla danoo dund mu naa ma damay fóotal sama yaay, damay defal lu ne sama yaay moo koy wax. Àlla dem na barki Serigne Touba, mais xam ma àlla dem na.
Ndeysaan.
Non, àlla jàmbaar la. Àlla li ma doon wax si yaayam ma si muy nekk sama xol ba léegi.
sëñ Fallou waaye.
Man àlla aw ma, man àlla dafa war na fekke lépp, mais àlla fekke wu ko quoi.
Def ci kon mbër.
Àlla lépp la war na fekke, mais àlla fekkewul.
Waaye maa ngi nii, àll mi ngi nii.
Àlla waroon na fekke quoi.
Ay àll mi ngi nii bàyyi barki sëñ Fallou.
Àlla danoo dund. Àlla mu naa ma xam ma sama yaay su ma demee dëkk ba li mu wax li muy
Jërëjëf
Àll mi ngi nii taxaw.
defal yaayam yëpp, mais yàlla yàlla xeeb dooli quoi.
Macha Allah, yàlla na ko yàlla yërëm.
Man yaayam, man su ma amee yaayam, su ma amee man nee ko tabaxal kër, defal ko lépp, di ko daga ba si ay mbokkam dañuy dégg.
Yàlla na yàlla ko.
Maanaam yàlla baax na, mais àlla dem na, mais Saliou mu ngi fi quoi.
Ayca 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 Babacar, macha Allah, ñëwaatal ci làmb.
May gis daal rek mi ngi mel ne àlla mi ngi fi, mais xam nga waaw sëñ Fallou ak jeex jàmm tam ma fayam quoi.
Waaw, waaw, jax jàmm ndeysaan.
Jeex jàmm moom sama lépp la quoi, réeréwuñ si dara. Waaw, sëñ Fallou quoi, mais yàlla baax na quoi.
Garaaw garaaw. Macha Allah, jaajëf.
Waaw, gaa yi ba ngi fi jàmbaar yëpp a ngi fi.
Mu mel ni Talfa su ma ko déggee, xam nga li
Waaw,
Waaw,
yëpp li koy waral lenn la rek.
dëgg.
Ji dem yàlla na ko fekk si suuf, parce que yàlla moom moo ñu fi bind. Ñi dem ñàkkuñu fulla, ñi fi des mu mayewu leen. Bu jotee rek dogal bi dem. Mais li si am solo rek mooy dëggal kóllëre comme jóge na fi, te yaakaar naa ne loolu ngay dund.
Ñaanal, ñaanal ko.
Parce que man dinaa la, waaw, dinaa la wax lenn, dinaa gis maanaam dinaa la laaj lenn, parce que gis naa.
Bi mooy ñaari yoon, bi mooy ñaari yoon saa.
Comme li ma yaree quoi, man ma nekkoon na samay grand fii unité 9, ma gis lépp, ñu tàggat ma si lépp nag. Waaw, amul lu ma tegul sama bët bi. Waaw, ak ku si man la xam sa xaadim lay xam nga ba ñëpp daal, xam nga moom ma xam nga sa bëm, xam nga ñëpp daal. Su ma limee rek damay juum, juma.
Mais ku si mel ne tam iye déggal ñuñu ku si mel ne nit bul beew, bul soppeeku, xam nga nit démb du nit tey quoi. Man nitu démb laa xam, parce que man noonu laay dundee. Ba ma fekkee ñi ma daan àndal démb ñoom laay àndal tey. Ak ku si mel ne xam nga Thiam Babé ama sax. Mënuma ko wax quoi, yàlla baax. Waa jël bi ak ku si mel ne tam xam nga bébé jën bu ñaay.
Ok, waa Jàmbaar Production.
Waaw, jàmbaar di leen wax mention spéciale. Waaw, mais xam nga Ada Boy Baol. Waaw, mënul wax lépp, mais man lu ma am si àdduna muy Giro Seras fii sa liiru, xam nga papa bu ndaw, xam nga Dege Njaay, xam nga ñëpp su ma limee rek damay jum mbaru Cambérène kamaay kam su boy kam su boy. Waaw, kooku sama zimo la quoi, kooku sama zimo la. Kaaw Papa Sidi Segey Tos Nokia Malick Nopp Lay Mbay, xam nga booy taalibe yi set aw ma seen fay, booy taalibe yi jam ñaajo aw ma seen fay, Njóogu dal fa tamit mention spéciale quoi, ak ay ñoom Pape, xam nga ay Cheikh Bey Thiar MC maa ngi xam nga aw ma fayam quoi, tala ay libaas wërëb, xam nga gaa yëpp man mafia bi dañ may comprendre quoi nag, ay Nokia ay Dóor waar ay jaay ko ndugg yi tamit aw ma seen fay quoi, jaay ko ndugg foo pisi bi tamit aw ma seen fay, topp sa xalaat noonu Arlen Sigale aw ma fayam quoi, jàmbaar la.
Képp kuy bëgg
Ak ku si mel di sant sama sëriñ bi nag, sëñ Bas mu sëriñ Ousseynou Laye ak maam Seydi, xam nga ak sëñ Ebou Sini ak xam nga ak Sanu Thiaw Laye. Waaw, maa ngi ziar ñëpp, ku ma limu damaa jum. Sanu sang bi Laye Matar maa ngi ziar bu baax ak Aatu Pam Ndiaye. Pam Ndiaye
Cant gi troisième la 27.
Ah ok, am na solo.
Cant gi troisième la 27.
VIP tam aw ma fayam quoi, VIP nit ku baax ku mën a sonn si doomu aadama.
Léegi looy wax promoteur bi tëgg combat man waa Jàmbaar?
Waaw, tey jii avant tout damay woo ñu ma jàppale quoi, parce que ku si mel la Youssou Ndoye aw ma fayam quoi, ku si mel la Jazz international, ku si mel la Baylaan Ndiaye, Baylaan Ndiaye aw ma fayam, parce que kooku avant may bëri arène ba léegi mu ngi sonn si man, di def mooninam si man, di def lu ne si man. Waaw, moog lom tóora.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.